6 kilo bi léegi 740 lay jar ngoone, jaratul 812, muy kon ak wàññite ci ni nu ko waxee 6 kilo bi ba ci sax 2 kilo 700 bi foofee it 20 ak wala boog 32 dërëm, 160 francs wàññiku na ci loolee nag. Way jëfandikoo yi rafetlu nañu ko, jaaykat yi naka noonu. Soxna Maymuna Njaay la du ci àndal ak Pape Fall.
Xibaar bu neex askan wi: njëgu gaz bu 6 kilo bi wàññeeku na, ndax jóge na ci 800 yu tegal dem ci 800 yu manqué 60. Gaz bu ndaw bi wàññeeku lu toll ci 32.
Waaw, nu waree wàññi moom du tey moom, dañoo yéex a wàññi gaz bi.
Buñ ko wàññee, bu gaz bi gënee wàññee, suñu bénéfice dina gën a yokk quoi. Peut dañ ci mën a régler suñuy besoin comme que dëkk bi dafa métti.
Askan wi rafetlu ko loolu, di yaakaar ni njëgu dund gi war na fee gën a wàññeeku.
Doyul, dañu war a wàññi waat bu baax, waroon nañ ci wàññi lu bare. Gaz 2500 rek doy na sa, ëpp na sax, waaye 2500 rek mënoon nañ ko ci yemal wala 2000 francs. Waruñu yem ci gaz bi, lépp fii lépp a cher. Gaz, ceeb, diwlin ba ci soble rek kilo 500 nga koy jëndee. Amul dara lu fi yomb, dara yomb fi, meew lépp a yokk.
Wàññi nañ ko, waaye liñ ci wàññi amul benn njëriñ, ndax bu ñuy yokk dañuy yokk 1000 francs wala ñu yokk 500. Suñuy wàññi wàññi ay 200 wala 100 francs, loolu mel na ne wàññiwuñ, amul benn njëriñ. Te du gaz bi rek la ñu war a wàññi, lépp la ñu war a wàññi, ndax lépp a seer.
Jaaykat yi tamit di rafetlu ndogalu Comité national bu hydrocarbure, di yaakaar ni tamit yëf yi war na fee gën a law ba ci dund gi yépp.
Ñoo ngi doon jaay 4100 bu mag bi, léegi noo ngi koy jaay 3700. Bu ndaw bi ñoo ngi doon jaay 2000, ñoo ngi koy jaay 1700. Wàññite bi mën na dem ci denrée alimentaire yëpp.
Ah, wàññi kay, ñu ko wàññee ba naka na dina arrangé nit ñi ci kër yi daal, ñu ko wàññee waaw.
Wàññi gi ñu wàññi njëgu gaz bi lu am la, nemmeeku nañ ko tamit ci ñey jaay détail. Way jëfandiku yi yaakaar ni njëg yi war na fee gën a wàññeeku ba ci sax ceeb bi.